Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg naa yombal askanu Sénégal lu jëm ci wàllum dëkkuwaay, maanaam lu soxal wàllum logements sociaux. Ministre Moussa Balla Fofana, ministre bi ñu dénk wàllum urbanisme, maanaam wàllum dëkkuwaay, daan nay wax ab programme national d'accès au logement, maanaam programme boo xam ne jëm na ci wàllum dëkkuwaay, ndax am na lu toll ci 12 ci projet yoo xam ne état bu Sénégal taxawal na ko ngir lu jëm ci wàllu woowu. Am na lu toll ci 18 000 hectares yoo xam ne fa la ñu ko bëgg a tabax. Am na lu toll ci 20 ci promoteur yoo xam ne taxaw nañu ngir liggéey liggéey bi. Moom Balla Moussa Fofana, ministre bi ñu dénk wàllu woowu, daan nay wax ne ay quartiers yu bees la ñu bëgg a taxawal. Yàggatul dara danañu lancé bëccëg boo xam ne dañuy waxtaanee lépp loo xam ne jëm na ci wàllum logement sociaux, maanaam lépp loo xam ne jëm na ci wàllum dëkkuwaay, ndax jamono ji gis nañu ne lu jëm ci wàllum location bi cher na ba jéggi dayoo. Yéen kay gi di Libération xëy duñu xibaar nañu ministre Aliou Sall, di ministre bi ñu dénk wàllum communication, daan nay bind ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine ngir nag média yi nga xam ne dëppawul ak yoon ñu daan leen di tëj. Yéen kay gi di Walf Fadjri ak Le Quotidien xëy duñu xibaar nañu ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllum BTP, entrepreneur yooyu ñoom nag jamono ji ñoo ngi yuxu wàllo, ndax nee nañu nguur gi dale na amee la xaalis boo xam ne xaalis bu takko takku la. Loolee tax na ñoom jamono ji ñoom nee nañu ñoo ngi dund ay jafe-jafe. Nee nañu tamit dañoo amel banque yi xaalis bu bare bare, ñoo ngi amee jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum fayum impôt. Nee nañu bëri nañu entreprise yoo xam ne dañuy am ay retard de salaire ndax amuñu xaalis. Ñoom nag li ñu bëgg mooy état bu Sénégal fay leen xaalis bi nga xam ne moom la leen amee la. Yéen kay gi di Vox Populi xëy wax ci lu jëm ci ndimbal li nga xam ne Amérique doon na ko dimbale yenn ci réew ci déndu Afrique te ñu daal di koy dakkale. Ki fi nekkoon ay jamono njiitu réew Sénégal di président Macky Sall yëkkati na ci ay kàddu, nee na Afrique nekkatul di tàllal loxo, Afrique toll na noo xam ne mënut a sukkandiku, mënut a dépendre ci loo xam ne ay ndimbal la. Afrique nag am na ay ressources yoo xam ne mën naa suqaliku bu baax a baax. Yéen kay gi de Libération xëy wax ci rapport CENTIF bi nga xam ne ñoo ngi siy tudd Farba Ngom ci lu toll ci 125 milliards. Journal bi de Libération nee na procureur financier bi am na lu toll ci 10 ci ay nit ñoo xam ne ñoom la teg bët ak keneen koo xam ne xamuñu ko. Ñii nga xam ne ñoom la procureur financier bi teg bët, juróom-ñeent yëpp daan ne sàkk ñu mandat leen dépôt, waaye nag ba mu des Bokar Mamadou Daff mi nga xam ne jamono moo nekkoon directeur général bu SEMI. Amadou Sall, doomu Macky Sall bi ñu tudd ci mbir mi, moom sax bokk na ci ñi nga xam ne procureur bi daan ne sàkk ñu daal di koy mandat dépôt. Assistante Amadou Sall bi tamit procureur financier bi daan ne sàkk ñu daal di koy mandat dépôt. Amadou Sall nag ak assistante boobee ñoo ngi leen di tudd ci xaalis boo xam ne toll na ci 10 milliards. Amadou Sall nag am nay jege ñaaleem yoo xam ne nee nañu njiitu réew mi di président Macky Sall, maanaam baayam ci boppam moo ko mayoon ab terrain. Ginnaaw bi mu ko mayee ab terrain, Farba Ngom la joxoon terrain boobee ngir mu jaayal ko ko. Loolee moo tax ñu koy tudd ci mbir mi. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu Samuel Sarr doon na sàkku ab bàyyam néganiku, maanaam liberté provisoire, waaye dañu ko ko daal di bañal. Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ambassade bu Canada bi nekk Sénégal dafay financer association yi nga xam ne ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllum nguur jigéen, wàllum homosexualité ak wàllum lesbienne. Xaalis boobee nga xam ne moom la ambassade bu Canada di jox ay association fii ci réew mi, loolee nag la Guy Marius Sagna bëgg mu dakk, tax na mu bind ab question écrite de gouvernement bu Sénégal. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu Farba Ngom ak pôle judiciaire financier bi nga xam ne ni ki suba dana wuy ji moom Farba Ngom, waaye nag am na lu toll ci 40 677 mètres carrés yoo xam ne Farba Ngom moo ko moom, xaalis ba toll ci 40 milliards. Loolee nag ni ki suba dinañu ko teg ci table juge d'instruction bi, danañu ko fa waxtaanee. Yéen kay gi de La Témoin xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum reddition des comptes, président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ndax dinañu dem ba sa cëppaandaw ga. Li am ba des daal mooy scandale yi bëri na, ndax rapport Cour des comptes beek njombe yi nga xam ne wane na ko ak rapport Covid 19 bi nga xam ne génne woon nañ ko fi, mbiri Mamour Diallo 94 milliards yi, mbiri Mame Mbaye Niang ak wàllum Prodac, mbirum Big Tigo, loolu lépp journal bi dikk na ci daal di wax ne lu jëm ci wàllum topp gi reddition des comptes, ndax Diomaye ak Ousmane Sonko dinañu dem ba sa cëppaandaw ga ak Macky Sall mi nga xam ne ñoo ngi ko si tudd bu ci laalee nan la ñuy def ba indi ko ci réew mi. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy dañuy xibaar naan ñu Parti démocratique sénégalais jamono ji ñoom dañ ne patapataaral ci tolluwaayu réew mi, ci situation réew mi ana lan moo ko waral. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu opposition bi booloo bi nga xam ne moom la ñu war a booloo, loolee moo des, ndax fan yi nga xam ne moom la ñu génn gisoon nañu Front pour la défense de la démocratie et de la République, ñoom Khalifa Ababacar Sall taxawal ak kuréel, waaye nag dafa mel ni demul ci nga dikkul mbay laar. Ñoom sax ñi nga xam ne ñooy PDS dañu leen a boycotté woon. Nouvelle responsabilité bu Amadou Ba kenn déggu leen jamono ji ci débat bi nga xam ne moo am ci réew mi.
Mi débat public bi, waa PUR kenn déggu leen ci débat public bi. Bougane Gueye Dany gëm sa bopp, ñoom dem dañoo noppi. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu am na enseignante boo xam ne ab vidéo am la ñu gis muy saaga ñi nga xam ne ñooy ay élèves am, maanaam di leen saaga ndey ak di leen di saaga bàyyi ci diwaanu Ndakaaru, ci gox bi ñuy wax Wakaam, Wakaam 6, fi jàkkaarloo ak cité Comico. Benn vidéo mooy jaaba jonge ci internet bi, ñu gis ci benn jàngalekat bu jigéen boo xam ne moo ci saaga ñi nga xam ne mooy ay élèves am, mu nekk ay saaga yoo xam ne saaga yu ñaaw a ñaaw la. Abdoulaye Fane mi jiite mbootaay gi ëmb waajur élèves yi ak étudiants yi ñaawlu na ko bu baax a baax, di sàkku ñu teg ko ay daan, ndax nee na kooku amul place ci lu jëm ci wàllum njàng mi ak wàllum njàngale mi. Yéen kay gi de Le Soleil xëy nag ci rapport boo xam ne waa FAO ñoo ko génnee ci lu jëm ci mbedd mi nga xam ne ñoo ngi fiy jaay ak lekk, maanaam ci gare routière yi ak ci marché yi, lekk yi nga xam ne moom la ñuy jaay ci mbedd yi, gargote yi, ñi nga xam ne ñooy jaay ndékki ak añ ak reer, ak ñi nga xam ne ñoo yor pousse-pousse yi di jaay yàpp, maanaam forox caay. Journal bi nag nee na njort nañu ne saytu bi nga xam ne moom la ñu ko war a saytu ci lu jëm ci wàllum cet gi bëri na loo xam ne des na si la mu mën a indi ci jafe-jafe. Le Soleil journal bi daan na ci xëy. Yéen kay gi de la sa xëy duñu xibaar naan ñu Adama Fall mi fi yëkkate woon kàddu yi wax ne dañuy jaay lu jëm ci wàllum voyage aju ci wàllum Qatar te ñu teg ko loxo dugal ko ci kasu bi, tey ji la ñu koy atte. Ku ñu atte démb, journal bi de Libération xëy na ci muy Amène Ndiaye mi nga xam ne moo duggoon ci kër Ousmane Sonko ca diwaanu Ziguinchor di leen menacer ak di leen di tifaare ay saaga. Niki démb la ñu ko atte, attekat yi nee nañu ko tëj lu toll ci benn weeru kaso.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.